Góor gi tële nag li nga xam ne moo xew fi mu toll nii ci àdduna yàq ci man. Yemoo ceeg ku Yàlla bind.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima Keita.
Dëgg la.
Damay wax ni.
Waaw.
Gars yi dañuy faj rab wala ñuy faj jinne, di ko mbot, di ko dóor, nu ñu koy def pour wér.
Dëgg la.
Wante moom dalay xool rek nga wér.
Mbokk yi, borom xam-xam bu mag bi kat ñëw na, di Serigne Cheikh Ibrahima Keita mi nga xam ne mooy sëtu Sunjata Keita. Xam-xamam màcc mu donn ko ci ay maamam, ñëw na Ndakaaru te ma nga ca deux voies Liberté si rond point Pentola, ginnaaw boo weesoo camp pénal. Li muy faj bare na. Ku ami rab da koy faj. Képp ko xam dañ laa liggéey, demal ca moom. Ku bëgg bayre, moo xam nga bëgg a siiw, demal ca moom. Képp kuy wut ay këyit mu jafale ci wàllu tukki, mën na ko. Lii nga xam ne moo di ku tële di góor ci wàllu sëy, mën na ko. Jigéen joo xamee dooma la të, mën na ko. Góor goo xamante ni dangaa bëgg am soxna wala soxna ju bëgg am jëkkër, kii di Serigne Cheikh Ibrahima Keita moo ci gaaw. Mbokk yi, dama ni képp koo xamante ni place ba nga ne dangaa yaakaar ni dañ la faa bëgg a jële, dawal gaar bu nga seeti Serigne Cheikh Ibrahima Keita, di tradipraticien bu mag, donn ko ci ay maamam Soundiata Keita, roi du Mandeng. Mbokk yi, numéro téléphone bi 77 664 92 92, 76 136 78 30, 70 750 18 84. Borom xam-xam baa ngi noonu di Cheikh Ibrahima Keita. Loo fa indi, bu neexee Yàlla mu faj ko.
Yi bon rek, fu ma toog rek xalaat yi bon rek laay xalaat. Yaram bi di bañ, yaram bi di dee. Damay toog tayal ci biir néeg bi. Su ma jógoon bëgg dem fenn sax, day mel ni danga maa yeew ci biir néeg bi. Danaa toog, duma jóg dem. Te léegi maa ngi dox samay soxla. Fu ma bëgg a dem danaa jóg. Ah, Yàlla jëmm ji Ibrahima Keita moo waral.
Waaw, xam nga yaram bu Waaw, yaram bu demee bay dee, Yàlla diri la ba indi la si ku koy dundal.
sentir ko tey. Wallaahi.
Kon kooku xam na li muy def.
Aw ma fayam.
Amoo fayam.
Kii aw ma fayam.
Kon koo koy bàyyee?
Nga xam ne Yàlla sunu borom mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu yaakaar.
Waaw, xam nga suñuy waxtaan, lu àdduna di xool, dañ koy càmbar te koy dégloonte.
Waaw, di ko dégloonte.
Ñun dañuy laaj nga wax ñu. Ci kaw ñi li ñuy laaj nga ñuy wax, ci la askan wi di mën a sukkandiku pour ñaanuñ Yàlla kenn di am ay gàllankoor, parce que ay nit lañu. Ngir ñeneen ñi nga xam ne am nañ gàllankoor yooyu, ñu mën a xam fu ñuy jaar ba ñëw ci moom.
Waaw, waaye ku feebar ku ne, dawal ñëw kër Ibrahima Keita. Boo ñëwee, yërmande ngi fi, faja ngi fi. Fii am na yërmande te faja ngi fi.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin ngay wax.
Yërmande ngi fi, faja ngi fi.
Ginnaaw nag bi nga egsee ci moom ba suñu borom saafaraal la jàngoro yi nga amoon ak ni nga doon dundee ci sa biir kër ak sa njaboot.
Wallaahi.
Mu demoon bañ lay daw. Léegi bi nga delluwaatee ba am tan, nan nga dundeewaat ak ñoom?
Léegi kay man damay toog sax sama, surtout sama ñu ndaw ñi. Ñu ndaw ñi sax laay wax, xam naa ñu mag ñi ñoom comprendre nañ ma, mais ñu ndaw ñi dañuy toog ñu ne ma: "Yaay, yow léegi yaay kii, rab bi bàyyi na la." Ñoom xale yi daanaka daan nañ sentir ne man rab bi moo ma doon def loolu. Keneen ku mag ki ne: "Man sama yaay dama ko daan comprendre rek. Su ma yuuxoo rek man dama koy comprendre." Ku ndaw ki kay mu ne: "Léegi kay ñun léegi dañoo am jàmm, man kay kenn yuuxootuñu."
Kon xam nga ni
Xale yi dama leen di xool ba ci yàgg rek yuuxu leen benn yuuxu boo xam ne xulli samay bët te du may tay.
Kon xam nga ni rab du lu nit di gis nii.
Wallaahi.
Waaye dafa am ñoo xam ne suñu borom dénk na leen dëxëñ ci seen biir xam-xam bu tax ñuy gis lool.
Wallaahi.
Ndax yow da nga gis ni li mën a dugg ci nit ba di ko conditionné, di ko waxloo, di ko jëfloo, nit kese nii rek bu Yàlla mayul dara du ko gis. Kon ko ko dindi, am na leneen lu suñu borom def ci moom.
Ah.
Du dëgg.
Keita mii de, man de damaa toog ci télé bi rek gis ko. Ma ne man nag jour ba ma ko doon seetaan nag, am na lu ma sentir sama yaram bi, yëg ne man kii mooy ki ma war a faj.
Taa le roi Mandé.
Si laa ko wëri ji. Ba may ñëw fi, xaw ma quartier bi, numéro laa yor di ñëw. Keroog dugg naa ñetti clando yoo xam ne dañ maa sànni. May wër Ibrahima Keita, di ko wër, di ko wër ba ma egsi fii. Te ba mu fii ñëw boobu maa ngi ànd ak feebar bi, ànduma xel bu set de. Ñëw naa fi def melukaan yoo xam ne ci kër gi sax mënoon na ma dàq, ndax sama doom jee ma ko doon wax. Ki ma àndaloon moo ma doon wax li ma def yëpp. Bàyyiwuma ci xel sax, waaye mënoon na maa dàq wala mu defee ko neneen.
Waaye
Waaye xam ne kii nit la.
ginnaaw bi nga waxee ni Waaw, ginnaaw bi nga waxee ci say kàddu ni ku ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Keita fekk fi faj, fekk fi yërmande.
Wallaahi.
Yaa ko wax léegi ci say biir kàddu.
Yërmande ngi fi de.
Waaw, kon bu la fa boo fekkee yërmande ak melokaan boo mënti indi, moom dina la jéem a dalal, maîtriser la, Faj la te Yàllay kese tax. Kon doo fi ñëw ñu lay dàq. Melokaan boobu du woon loo tey, du sa coobare, mais la la doon def loo moom mooy indi melokaan woowu. Mais moom xam na loolu, moo tax da lay dalal. Bu weesoo loolu, balaa ñuy continuer ci yow, dañuy dalal Cheikh Ibrahima Keita, moom mi nga xamante ni moo ñu dalal ci biir këram. Te wax naa ko ci benn waxtaan bu amoon, ma ne nit bu fekkee daf laa dalal ci biir këram, boole ko am yërmande bu jëm ci yow, boole ko wér wëlbatiku di séq ak yow ngir nga mën a am dërëm, ngal la boo ko gërëmul waroo di ko xërëm. Te moom nekk na nit koo xamante ni fii àdduna toll ràññee nañ ko, ràññee nañ ko, parce que suñ nee sëtu Soundiata Keita ak li mu jot a def ci Afrique, loolu doy na faveur. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal, te lay jox kàddu, laaj la nan la nit di mën a def tamit ba egsi ci yow, nga gën ñu ko leeral à travers li nga xamante ni moom mooy internet bi, parce que ci la ñëpp di sukkandiku léegi, à travers télévision bi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy xool, à travers rajo yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy déglu, ndax am na ñu bëri ñu am ay gàllankoor, bëggoon jàmmaarloog ñu mel ni yow ngir gàllankoor yooyu dañ. Suñ la dalalee du ñàkk dinañ xam ci lan la ñuy sukkandiku ñoom pour mën a am jaar-jaar ba egsi yow.
Man ca
Cheikh Ibrahima, bismillah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita mi nga xamante ne nii deretam mooy daw ci suñu yaram, ñuy ndonom, toogal ko fii ci Sénégal, rawatina ak Zac Mbao. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Soxna si, yaakaar naa li mu bàyyi sax moo ëpp li mu wax. Sonnoon na ba mu fi doon ñëw, nuroowul woon ak nit, dafa perturbé woon, jaxasoo. Waaw, ku ko xool xam ni kii li nekk ci moom lu kenn xamul la. Moom ay noot ak ay def-def ak ay rab ak lu ne moo nekkoon ci moom. Mais li ñuy wax rek, fajkat mooy médecin. Dañ ne médecin traditionnel, ne médecin moderne. Ba mu ñëwee ma xool ko, ma xam ni kii sonn na. De un, li mu njëkk a laaj mooy ma soulager ko. Waaw, wàccee dangar beeg, xadar beeg, coono beeg, science beeg yépp, ma wàccee ko ba mu ba double zéro, doog a wax ak moom nag ci njekk ak teraanga. Ci laa duggee ak moom, waxtaan ak moom ba mu wax ma lan mooy aajoom, ñu defal ko ñaan. Benn yoon laa ko mës a jox garab, benn yoon laa ko mës a jox garab. Sant Yàlla rek, xam-xam bi da di loo xamante ne ni dañ ko nàmp, muy deret buy daw ci suñu yaram. Man Cheikh Ibrahima Keita nee naa leen lu ma mënta faj du yegg si sama kër. Waaw, ndax damay def ay sarax yoo xamante ne ni sarax yooyu ci loolu la jëm. Képp koo xamante ne ni aajoom du fajoo fii, bu mu fi ñëw.
Keita.
Waaw, kon loolu moo tax bu fi nit ñëwee rek jarul sax muy wax, aajoom day antu. Sant Yàlla, li ñu dindi ci moom moo bari. Waaye nag moom it ku baax la, ndax lii mooy seddal suñu xol. Du xaalis bi ñuy jox, déedéet. Man nit mënuma jox lu ma amuloon. Man nit mënuma jox lu ma amul. Waaye témoignage bii da di liy seddal xolu ñaankat. Aha, parce que boo maanaam ba ma koy ñaanal lu ne jànkonte naa ak moom. Aha, gis nga nit ku dëmm topp, boo duggee pour faj ko, dëmm yi dañuy jóg ne la génneel suñu diggante ak moom. C'est vrai, moo tax ñaankat yi bari duñ ci dugg. Ah, looloo tax sëriñ si li ñu tële bu ñu ñëwee ma faj ko, ndax cadre dëmm ak jinne duñ ci dugg. Kii nag loolu yëpp a boole woon nekk ci moom, mu ñëw ma dindi ko ko ci benn yoon. Waaw, ak ay liggéey yu bon ak lu ne. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, julli ci yenente bi, di gërëmaat suñu maam Soundiata Keita. Waaw, sant Yàlla daal, Cheikh bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ndax lu mënti am tamit ci moom lay dellu. Cheikh bi, ñun dañuy kontaan ci di ñëw teew ci yow, ndax àdduna moom moo toll foo xamante ni gàllankoor yi dafa bari, rawatina ñu jëm ci jamonoy nawet. Te ku wax nawet ci mag ñi dañ daan wax ni day am yu bari yu ci làqu. Ginnaaw na day am yu ci làqu, te ñu ngi xuus, te dañu toll ci génération boo xamante ni dañuy wax souvent soo xamee ñu dañuy on est au 21e siècle, te 21e siècle bi xam nañ ni xuus nañ ci ba ci biir. Léegi nag ginnaaw nawet boobu ñuy dugg, ñi nga xamante ni amaguñu leen gàllankoor ak ñi nga xamante ni ñi ngi am ay gàllankoor, léegi ñoom lan lañ leen di mën a bàkkee, baatal leen ko ngir am ñu am lu ñu sukkandiku ba mën a egg si yow, wala ñu am lu ñu mën a sukkandiku ba mën koo moytu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa lu ma tàmm di dénk jaamu Yàlla yi la ñuy suivre Cheikh Ibrahima Keita. Nawet dafa nekk mbir moo xamante ne ni jëfkatu lu bon yi ci la ñuy jóg, mooy nitu guddi yi.
Li olof naan dëmm, ñii naan ko nooxóor, lekkkatu nit, maanaam dafa bëri ay tur, mais lépp benn benn mbir mi la rek, mooy dëmm, mooy nooxóor, mooy lekkatu doomu aadama. Nawet bi ci la ñuy jóg, buñ jógee nag ci la ñuy essayer seen pouvoir, parce que nee naa la dëmm bu lekkee doomu aadama, bu mënoon naaw 1 kilomètre, day mën a naaw double loolu. Waaw, moo tax nawet bi ñi ciy dee ak ñi ciy feebar dafa bari. Qu'on se dit la vérité, man yooyu amul lu ma ciy nëbb, parce que ça existe, ça existe dans notre société. Nitu guddi lu am la, mooy dëmm. Nañ moytu rek, fagaru, di ñàkk suñu bopp tey xam ni loolu daf fee am. Bu demee ba maanaam arab bi wutal ko turu ashayatil insi, mooy seytaane nit ñi, mooy nitu guddi. Tubaab bi ne vampire. Kon ça existe dans notre société. Nañu moytu tey fagaru, loolu laay dénk jaamu Yàlla yi. Su ko defee, buñ ko defee rek, Yàlla may ñu jàpp, alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbi alamina. Ginnaaw bi ñu ñëwaat ñëwee fii ci kër Cheikh Ibrahima Keita, mu dalal ñu, ñu doon dalal soxna si nga xamante ni bokk na ci ñi jot a jaar ci moom te njëkkeewu fi te du fi mujj, ndax àdduna moom moo tëddee noonu. Mu defoon ay témoignages yoo xamante ni mënul wax lépp, ndax xam nañ ci gàllankoor yi mu tolloon. Te olof day wax ni li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Man ma wëlbatiku ni leen buñ ko bëggee lekkandoo du xaj ci cin li, waaye buñ koy def saa su ne ñu dagg dara def ko ci cin li, bu yàggee lépp dem ci cin li. Kon na ngeen ñu xaaraat ci suñu chaîne bii nga xamante ni ci la Cheikh Ibrahima Keita di jaar dimbali askan wi. Dinañ dellusiwaat ci beneen fànn, ci beneen melokaan ak ci yeneen mbir. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Góor gi tële nag li nga xam ne moo xew fi mu toll nii ci àdduna yàq ci man. Yemoo ceeg ku Yàlla bind. Cheikh Ibrahima Keita.
Dëgg la.
Damay wax ni.
Waaw.
Gars yi dañuy faj rab wala ñuy faj jinne, di ko mbot, di ko dóor, nu ñu koy def pour wér.
Dëgg la.
Wante moom da lay xool rek nga wér.